Sama mbokk yi jullit yi, asalaamaaleykum waa Sénégal ak képp ku dégg kàllaama bi mooy wax. Seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci cycle solaire bi. Cycle solaire buñ ko doon wax, mu dal la naan leeraayu jant bi nga xam ne moo tiim àddina léegi, ndax leeraayu weer wi moo fi nekkoon. Waaye bu leer bu nu jógee ci leeru weer wi jëm ci leeru jant bi, yu bari dafay changer. Moo tax ngeen gis àddina bi ni mu mel nii. Kon seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen tey ci fukkeelu émission ak ñett. Nu ngi doon wax ci chiffre, nu dellu si waat ci. Ma leen di wax ni ci jamono bii nu toll, ñépp kuy wax danga naan la science des lettres et la science des nombres, ilmul uruf ak ilmul adat lanu xam. Loolu boo koy utiliser nag, manoo am lu dul arithme sufi. Mais ñépp da naan maa ngi def la science des chiffres, ilmul or la science des chiffres dégg boo sax ku koy wax mooy ilmul raqmu. Kon déjà da ngay gis ni njuumte yi, njaxas meeg njuumte yi dafa bari ba nga xam ni nit a ngi wax dara te fekk nekkul li muy wax nekku fa. Moo tax may jéem a faram-fàcce xam-xam bi fi nekk, ni ko nit ñi utiliser, parce que dañu war a dem ci xam-xam bi nga xam ne moo war a ñëw. Kon fii la ñu yemoon di leen wax ne raqmu toujours bu ma leen di jox, dama leen di jox bi alxuraan di wax, wax leen bi nga xam ne yonent bi moom la ko appliqué, parce que principe bi mooy alxuraan, réalisation bi mooy yonent bi. Kon ma wax leen ni ci ashaabul kaafi wa raqiim la ko alxuraan wax ci sura 18, defe naa verset 12 ou 13. Nu ne application bi yonent bi dikkee mooy ba mu defee mihraj ba ñëw indi julli gi, application julli gi di ñëw ba nu egg 39 étapes, mooy li mu yéeg 39 étapes la yéeg pour indi ko. Bi 39 yi ni matee, mu am blocage pendant au moins 2 at ak lu topp avant nu kii alxuraan di continuer wàcc. Mais booba fekk na ñi nga xam ni ñoo war jëfandikoo defaraat alxuraan ak ni muy wàcce, yonent bi di leen formé. Ba fam leen doon formé nag, mu ngi ko tudde daaral arxam. Nga gis ni fii raqim raq moom dafay ñëw daaral arxam, fa la yàlla doon formé. Tasawuf bu metti la doon def, 39 ci éléments yi nga xam ne dañu tuuboon ci ñuy jàng alxuraan di julli, mu leen di jàngal nag maintenant julli, parce que julli gi mooy changer réalité yi nga xam ne moo nekk ci nit ki. Doon application fonctionnelle la leen jàngal. Bi mu leen ko jàngalee pendant 2 ans et demi la chiffres yi jóge Inde ñëw. Bi nu ñëwee, ñooñu xamul woon dara ci zahir, ci baatin nu soppi yëpp yi. Nu tudde woon ko chiffre indi, parce que Inde la jóge, kon Inde ko jox arab yi. Kooku moom la ñu waxtaane woon dé kii ci bii passé. Léegi nu seet nag Ñun ñi nga xam ni ci jamono bii ñu ngi liggéey, mooy la civilisation moom bi mu utiliser. Nu ne donc bi nga xamee ni chiffres yi ñëw na, jóge na Inde di ñëw di tas, voyageurs yi ñoo koy am, ñoo koy yóbbu rek. Bi mu ñëwee ma donc Makka, yonent bi changé ko, mais dafa continuer son chemin, c'est-à-dire Makkaan yi bii lay Inde, ñii dañu aw nii, ñii aw nii, ñii aw nii pour continuer, mooy la migration, ñooy transporter aussi les données. Bi muy dellu si, bi mu ñëwee nag, bi mu passé foofu ñëw en Afrique, mais mu ngi ñëw ci période bi nga xamee ni yonent bi génn na àddina, gaa yi transporter islam. Donc dan la naan université bi nga xam ne moom la ñu jëkk a xam di ko wax en dehors de fële, même man nanu ne moom nu ngi ko samp Maroc. Bi mu ñëwee foofu, dama ne la ci la ñu transformé la ma la doon wax, saat beeg siin bi ñu dégg ko, mais ci la ñu transformé aussi chiffres yi bi mu ñëwee. Kon bi mu ñëwee, chiffres yi mu origine baa ngi toujours nii, bii moo jóge Inde. Bi mu ñëwee en Afrique, surtout en Afrique du Nord, nu changé ko. Mais ñoom lan la ñu def? Dañ ko defal benn toilettage, c'est-à-dire soppi mu dara ci ni mu nekke woon. Kii bii dañ ko tëj rek mu nekk 8, 7 bii moom itam dañ ko transformé rek. 6 bi nu dagg geen bi fi nekkoon, 5 bi nu dagg yii dépassé, ñaar yii dépassé mu nekk 5, 4 bi nu dagg yii dépassé kii geen bi, 3 bi nu dindi geen bi, 4 2 bi nu dindi geen bi. Kon bii amul transformation, toilettage lañ ko defal, dañu ci soppi ay mbir yu tuuti rek. Mais mbir yi, chiffre yii maintenant moo jóge Maroc, jàll détroit de Gibraltar, ñëw ci dem en Europe. Bi mu ñëwee, ñoom ñu tudde ko les chiffres arabes. Donc nga gis ni Inde, arabe yi dañ ko recevoir, buñ ko recevoir tudde ko les chiffres indi. Arabe yi dem yóbbu mbir yi Europe, Européen tudde ko les chiffres arabes. Mu am maintenant différence entre chiffre arabe ak chiffre indi. Ban différence moo ci am? Parce que toujours mooy li ma lay wax rek ko àddina xuna ji day nii. Mais comme ni ma ko waxee, bu nu jëlaatee bii nga xam ni moom la nu soppi ci temps yonent ba, dan la ni dafay liggéey dans l'infiniment petit, parce que da ngay remonter vers ta propre création. Nan nu ne la dañuy jël les deux instruments de procréation, bii mooy le spermatozoïde, bii mooy ovule, bii nan ko tudde ovule. Ovule. Kon ñaar yii, kii mooy nen bi nekk ci ku góor, kii mooy nen bi nekk ci jigéen. Nu ne la nenu góor bii, pour mu dem ci ñun nenu ku jigéen ki, il faut mu am accouplement. Mais accouplement buy am ci nit, nit ki nii lay taxawee, dañuy tëdd. Bu nu tëddee, ku góor ki mooy nekk ci kaw, en ce moment là mooy nekk au ciel.
Ku jigéen ki nekk ci suuf mooy nekk la terre. Et le voyage du ciel vers la terre se fait par ces signes-là, parce que bu fekkee ne nen bii pour jóge fii di dem fële, éjaculation lañ koy def. Mais benn nen du dem, parce que goutte de sperme bi Yàlla wax ni xalaxa insaan min nutfatin amsaaji, nutfa mooy goutte de sperme. Goutte boobu 400 millions de spermatozoïdes ñoo ci nekk. Kon du nekk benn, 400 millions de spermatozoïdes mooy nekk ci benn goutte. Bu ko éjaculer, buy ñëw, jet bi muy def loolu représenté la représenté fii. Mais bu jet bi def, mu ngi dugg dans ci le vagin de la femme, nga xam ne moom itam V bii leen ko représenté. Mais bu sottee ko dans le vagin de la femme, da ngay gis ni dans canaux yi nga xam ni moo nekk, mooy départ au centre jëm vers la périphérie, fan nen ba nekk pour taseeg moom. Kon canalisation six bi mooy canalisation bi nga xam ni mooy permettre nen bii mu egg ci nen bi. Lii ñi ko représenté manuñu woon jàng, xamuñu dara, xeex ak xuloo, wut xaalis ak rekk la ñu am. Yàlla wàcce leen julli, parce que lii ma ngi am bi mu defee mihraj bi ba wàcc. Mihraj bi buy dem 39 étapes la ñu dem. Bi mu dellu see, bi ñu egsee ci 39 adeptes la yëpp yu bloqué, mu leen di jàngal julli. Kon julli mooy ubbiwaat pas-pas yi nga xam ne moo nekk ci nit ki, ba nga xam yow nga yëg ni yow mii nit nga. Moo tax Alxuraan di la wax ni inna salaatu tanha anil fahshaa'i wal munkar. Julli, loo bon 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 tey julli mu soppi sa jikko. Loo saay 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 saay, bu sa julli baree nga soppeeku. Kon julli googu mi mu bi mu ko wàccee indi ko ci jullit yi, mu nekk naar yi ca jamono boobu, mu soppi leen en moins de temps très rapide, ba xam-xam jóge boo xam ne xamuñu ci, masuñu ko dégg, jóge ca àll ba ñëw, ñu soppi ko, soppi ko, won la ni la kon étape bii ci kaw mooy nekk étape bu la étape verticale biy wàcc du ciel vers la terre. Étape bii maintenant mooy de la terre kii nu mooy dox sur la terre. Donc puis mooy la transformation horizontale, parce que bu xasee ba cinq bi, bu xasee ba dugg rek, dana ne quatre bi mooy ñaari nen yi bo àndandoo. Mais bi ñaari nen yi àndandoo fii, ñoom dañ ko taxawal. Kon puis moom dafa dañ ko tëral, mooy nekkatul dans l'axe vertical, mu ngi dow dans l'axe horizontal. Waaye dama ne ñi def lii jàngunu dara. Kon am na beneen façon xam-xam boo xam ne soxlawul jàng jeexal téere yi. Te téere yi ay nit ñu jaamu Yàlla ba Yàlla yenkewal leen xam-xam rek nga jàng ko yow. Kon bu yow booy jàng, xam-xamu jàmbur ngay jàng. Waaye boo fekkee ne yaa ngi jaamu Yàlla di julli ba Yàlla indi xam-xam bi, sa xam-xam la mooy ñëw. Boo koy wax nu ne fu mu ko jëlee. Waaye dama ni danga mas a gis yonent bu jàngi? Yonent yi nuy wax yépp, kenn jàngu ci. Dal na ni d'ailleurs sax boo jëlee yonent bi, boo demee ci suuratu Juma, dal na ni huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim wa ayatihim wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaba wa hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Dafa wàcce ci biir ñoo xam ne xamuñu dara, ab yonentam.
Pour mu leen di jàngalaat nan ngay nekki nit, na livre bi nan nga koy toppatoo, nan nga koy jëfandikoo, yow nan ngay comporté woo, nan ngay nekk nit. Loolu la Alxuraan wax. Aaya ba ca tegu, xam nga dana ne wa axirina minhum lama yalhaqu bihim, ndax ci seen ginnaaw dafa am ñoo xam ne dañu bokk ci système bi te egseewul, mooy ñi nga xam ne dañuy chiffre. Kii yëg-yëg la, islam duy ne yëg-yëg la, mais man nga ko yëg ba génne ko te doo signification bi doo ko téye. Moo tax nu ne la ña nga xam ni mag ña dañu ko denc façon boo xam ni boo dul nit ku ñuul doo ko mën a delloo si. Kon moo tax nu ne wa axirina minhum, ca ginnaaw, ca seen ginnaaw. Fii na ci seen ginnaaw mooy naar bi liggéey na, tubaab bi liggéey na, seen ginnaaw ñun rek a fi des, ñu ñuul ñoo bokk te ñoo koy rek la ci waat. Kon gis nga naar bi, bi mu ñëwee fii, moom dafa def axe vertical, def axe horizontal. Waaye xoolal li ñu jox tubaab bi. Dama koy lem nii. Si yii d'ailleurs tubaab bi moom sax daf la ni xamul ci chiffres yi dara. Boo ko nee luy un, luy deux, luy trois, luy sept, luy cinq, daf la naan ce sont des chiffres, des éléments qui me permettent de calculer. Mais du la ko définir, du la wax dara fu mu jógee ak nan lay jouer ak yooyu yëpp, du lay wax dara. Ce sont des éléments qui me permettent de faire des calculs. Donc kon nan leen ko joxe, loolu rek la nit ci doon wut, parce que xalaatu la des la ñu soxla woon. Ñoom seen xalaat jël nañ ko ba denc ko, jox leen élément boo xam ne ñoom seen xalaat lañ ciy soxla, nan lañ koy waxe. Te ñaar yooyu lañu bëgg Alxuraan di wax wa jumi'a shams wal xamar. Kon xoolal ñoom bi ndikkee 8, 7, 6, 5, 4, gis nga trois bi changé woon position bi, deux bi changé woon position bi, un bi changé woon position bi. Kon toujours kii ci axe vertical la dox. Bu fekkee ni kon asamaan gi le ciel, kii de la terre, ñun ñuy départ fii di dem, dañuy dem dans l'axe, dans kii nu mu tuddee, dañuy dem nu mu tuddee directement un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Or nit ki mënul yéeg. Pourquoi? Parce que il est pourvu d'une masse. Yàlla daf ko ba muy defar li mu doon denc la daf ko couvrir ak yàpp ak yax. Te ba mu koy couvrir ci biir sunu univers bi, dafa am ay conditions, ay règles yoo xam ne Yàlla da ko teg. Tubaab bi tudde ko la loi de la pesanteur. Mooy lépp loo xam ne mu ngi ci biir àddina bi du jóg mukk, day wàcc. Kon gis nga bii ñoom biñ leen ko joxee, luñ ci mën a calculer, mënuñu calculer vers l'infiniment petit, parce que mënuñu wàcc, dañuy asamaan rek la lay gis. Moo tax la science physique ne te parle que le principe de la relativité, mooy étoiles yi dañuy dow ak yooyu. Waaye li nga xam ni par exemple nit ki ci boppam, nga xam ni à partir de là day dowe nii, dañ ko biaisé. Moo tax boo jëlee science bii nga xam ne moom la ñuy ko dañ ne, dañu gis ni la science de la relativité dafa am, mais am na beneen boo xam ne ñoom mënuñu ko contrôler, mooy la science quantique, mooy ba l'infiniment petit. La science Or bu nu doon xool ci li ma leen wax, la science de l'infiniment grand de la relativité, fii rek la mën a yem, mooy axe vertical bi. Mais la bii, la science de quantique, moom fii lay doxe. Mais bu nu ko séparé ba pare jox ko une mauvaise direction, c'est normal nu ko dootuñ ci génn, dootuñ xam nan la ñuy defee. Moo tax boo jëlee la science bi nga xam ne moom la ñuy wax, nu mu tuddee, la quantique, les précurseurs yi ci ak étudier, dañu ko étudier ba ci àgg kenn ki ne: aujourd'hui je me suis rends compte que nous parlons de la science quantique, mais nous n'en connaissons rien. Or la science quantique mooy alxuraan. Te bu nu demee ba ca kanam, waxuma la dinaa la ko wax, mais nan lañ koy calculer sax. Ñoom nu ngi teg, boo demee seen lay wax la science quantique ak yooyu yëpp, xamuñu ko. La métaphysique xamuñu ko, nu ngi dans la physique. Loolu la wax physique la, loolu kii ci science, loolu la wax kii ci démembrement bi quantique, toujours c'est la physique. Kon da ngay gis ni kon na diine jaxasoo ci lettres yi, noonu la tubaab yi jaxasoo ci chiffres yi. Kon ñun ñii nu jàngal fii nu toll, nuy dow àddina bi di gën a jaxasoo, di gën a yàqu. Diine manu, diine jii nu tiye manu ko régler. Civilisation bii moom ma ngay indi guerre mondiale sax fii nu toll. Kon nan la ñuy def? Te pourtant ñaar yooyu lanu war a boole pour liggéey liggéey boo xam ne Yàlla dina kontaan ci ñun. Kon nan lañ koy defe? Loolu mooy problème bi. Te loolu laa leen di bëgg a expliquer nan lañ koy defoo, wala c'est possible, mais day fekk ngeen gëm leneen lu dul alal. Parce que kiy wut alal, alal rek lay wut, dootul am temps sax réfléchir ci àddina. Bu xasee ba am alal, alal bi rek lay contrôler, wala mu ciy lekk ba suur, ay ginaar ak yooyu, tëdd nelaw. Kon déjà maa ngi leen di wax ni leen xay wi daf nu dal. Xay wi mooy lan? Danoo yore loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo, gëm ko ba ci bëgg a dee, te li nu gëm ak li nekk du benn. Li nu gëm, loxo bii mooy diine, mais diine ja lanu ca jël lu tuuti la ci biir, te lu tuuti lañ ci jël dañ ko jaxase avant jox nu ko. Loxo bi ci des mooy xam-xam bi. Tubaab bi it lu tuuti la ci jël, te li mu ci jël dañ ko jaxase. Kon nan la ñuy defaat ba sottiwaat yépp ci benn bool, di ko seppi benn par benn, bu ci nekk du teg ko palaasam, ba nit mën a wëlbatiku nekkaat xalifatul fil ard? Loolu la ñuy waxtaane. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.